Asalaamaaleykum waa Sénégal, man la Ousseynou Diaw, maa leen di nuyu bu baax, kenn ku nekk ci turam ak santam. Man maay la président mouvement Tawfekh ak Taysiir, ànd sàmm sunu moomeel, nekk ci diwaanu Darou Mouhty ak li ko wër. Amul frontière nag, fépp ci Sénégal ba ci fépp ci monde bi, surtout sama mbokk immigré yi, parce que li ma naqari moo leen naqari ci doxinu réew mi, parce que Sénégal dafa bokkoon ci les pays africains yi gën a déng, ëpp jàmm, ëpp dal, amante yërmande, di yërëmante. Mais booy xool Sénégal léegi, doo xam ñaata loi moo fi ne. Dafa mel ni dafa am loi bu ñuy àttee baykat bi, am loi bu ñuy àttee commerçant bi, am loi bu ñuy àttee ki ànd ak état, am loi bu ñuy àttee ki nekk ci opposition bi. Man nag ma bokk ci ñi nga xam ne politique mosuma ñor, ndax politique sax lu baax la, mais ça dépend ca na nga koy defee. Mais ni ñu koy defee moo tax mosuma bëgg waxu politique. Mais nag pare naa pour jaay sama bakkan ci lu jariñ askan wi te muy dëgg ci man. Nekk naa Sénégal fii ba 2001, ma jóge fi dem Europe. Li may liggéey Europe lépp ci ambulance médicalisée laa ko def, indi ko Sénégal, tasaare ko ci tund wi. Maa ngi ci 5 ba 6. Sixième bi barki dem laa ko libéré, dëkk bu ñuy wax Ngana Sall, fa la war a dem incha Allahu taala. Ay doomam ñu ngi ci pexe indi ko foofu, laa leen ko libéré Italie. Te ambulance yooyu biñ ma ci njëkk a jox, ma indi ko jox ko Serigne Cheikh Sidi Moukhtar Mbacké, mu yóbbu ko daaraam ji ni wax Kër Ngànna. Biñ ma ko joxee comme don Italie, autorité bu ma xam Sénégal yaakaar ne man nga ci dara, contacté naa la pour ma am benn papier bu valable bu ma yombalal yoon bi, parce que man dama koy dawal ñëw, parce que port wóoluwuma dara wàcc fa, ndax bari na lu fa wàcc day laatu. Te ambulance am na machine yoo xam ne wala appareil yoo xam ne bu ñu ko ci démonté nekkatul ambulance mi, ab fourgon la, minicar la. Moo tax ma jël décision dawalal ko sama bopp, ma ñëw Sénégal. Mais waa Sénégal, ambulance boobu bi ma ko jotee, ay tubaab ñoo ma ko may, sama partenaire yi tubaab. Am nañ maternité ñëw ba Sénégal, fu ma bëgg hôpital ñu tabaxal ma ko fa. Mais am na loo xam ne état daf ciy dugal loxoom pour citoyen bi man ko. Man am naa opportunité bu baree bari Italie. Ambulance boobu bi ñu ma ko libéré, contacté naa benn autorité bu ñuy wax Modou Diagne Fada, di politicien dëkk Daaru Muxti, ne ko dañ ma jox benn don ambulance, ma war ko indi Sénégal. Bëggoon naa, comme nekkatoo ministre de la jeunesse, mosoon nga fa nekk, ma am benn papier bu ma yombalal yoon bi, ba bu ma koy dawal di ñëw ñu xam ne doon laa yor, du lu commercial. Bañ naa ko ba biir ambulance bi ay lal moo ci ne, lali hôpital, ay xëy na yére xale, lu commercial nekku ci. Mu ne ma yónnee ma dossier yi, ma fay ci 60 000 DSL pour bëgg mu gaaw jot ci dossier yi. 5 septembre 2013 li may wax. Bi ma ko envoyé papier yi, mu ne ma def naa demande bi, dugal naa ko ministre de la santé, mais amul suivi, kenn toppatoowu ko. Dem naa ba woo ci adjoint maire ba Touba pour bëgg ñu jàppale ma comme don la bu ñëw ci sëñ bi, mu ñëw Sénégal. Sëñ bi, bu ñu nee sëñ bi, sëñ bi lañ ciy tudd, mais bu ñëwee sëñ bi, sëñ bi du ca toog, du ca dugg, mën naa am soxnaam sax du ca dugg, mën naa am doom sax du ca dugg, mais sénégalais yi ñoo koy jariñoo. Kenn lijjantiwuma ba 5 septembre 2014 ma fipp dagg bee yéeg ci bato bi Italie, def ci 3 fan, jaar Barcelone, wàcc ci Tanger, Maroc. Bi ma wàccee Tanger mooy yoon bu njëkk ma war a jaar yoonu suuf, war a dawal 3050 kilomètres soog ak Sénégal, man kese ak Yàlla. Muy yoon wu metti wu tar, mais gis-gis ak gëm-gëm bi ma am mooy ambulance ñëw Sénégal ñu di ko jariñoo. Jafe-jafe bu ne am naa ko ci yoon bi nag, mais yëg du ma ko yëg, du ma xiif, du ma déranger, mar du ma déranger, gëmmeen du ma déranger. Ambulance bi agsi rek laa gis. Te la sabab loola, dama nekk Italie 8 ans yoo xam ne awma papier, ñëwuma Sénégal. Bi ma ñëwee Sénégal, ma gis ne bi ma nekkee Italie, sama bopp sax bu dee métti sama biir néeg, bu ma woo 118 Même téléphone bi bu amul carte, amul crédit sax, boo leen woo jot leen. Ñu ñëw fekk la fa nga ne, yóbbu la, faj la ba nga wér, nga dem sa yoon. 8 ans yi ma def foofu nag, ma ñëwee Sénégal, ma gis fi loo xam ne yaakaaroon naa ne amatul ci monde bi, manque de possibilité boo xam ne amatul ci monde bi. May voyagé fii, jóge Kébémer, jóge fii Daaru Musi jëm Lompul, ma dugg oto ba Kébémer, ma wàcc jëm Lompul. Xëy na accident bi may bëgg a wax du ñàkk ñu déglu vidéo bi dañ ko xam. Bi ma wàccee Kébémer, dugg ab kalandoo jëm Lompul, ñu jeexal benn virage ci diggante Lompul ak Kébémer, yem ci accident boo xam ne bu bees teq la, camion bu yéeg ci benn 4x4 double cabine. Keroo benn famille six personnes ñoo ci faatu. Ñett ñi njëkk a génne ay néew lan, ay garab yi xotti biteel yi sax ci wetu tali bi la ñu fab muur leen ci, maag safar kalandoo bi. Ñeneen ñaar ñi xaw a tane mën a xaw, ñu xaw leen a mën a dicc ci gannaaw kalandoo bi, ñu wéeru, ma dugal leen ci kalandoo bi, ñu dëpp dem ak ñoom Kébémer. Ma taxaw fa kenn ki, fu ne woote naa fa, fu ne fu ne woote naa fa, munuma am kenn ku nu dimbale. Te néew yaa ngi tëdd, ñu muur leen. Am na koo xam ne bu ambulance mënoon a ñëw, mën naa mucc ci kàttanu Yàlla. Ba mujj ma woo ku ñuy wax Cheikh Modou Sall, nekk jëwriñu daara sëñ si Cheikh Sidi Muxtaar ci nekk Tawfeex ci diwaanu Daaru Muxti. Mu woo commandant brigade bu Daaru Muxti, mu woo commandant brigade bu Kébémer, commandant brigade bu Kébémer soog a départ ñëw, woo ambulance su Ndànd. Mais ba nu ñëw, fekk na kii nga xamoon ne moom laa jàppoon ne buñ ci góorgóorloo mu am lu ko sowee dana mucc, daa mujj faatu. Six personnes, te ñaar six personnes li ci metti mooy benn famille la, ñaari mag ak rak, ku ne sa jabar ak seen yaay ak seen goro, seen benn jarbaat bu nekkoon ci gannaaw, ci kees gi ci gannaaw, moo ca mucc. Affaire ba soke ma. Li ma njëkk a xalaat, bu ma delloo Italie, dinaa fexe man dëkk ba ma dëkk, muy kër Basirou Thiam ci diwaanu Daaru Musi, danaa am. Amul poste de santé, amul.